Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar, yéen ñuy safoo di seetaan seen site bi nga xam ne mooy TV Saliou. Tey ñu fekk fi Serigne Mourtada Ndiaye, moom nag mu nekk dongab Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou bu ne Serigne Saliou mooy ki ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci la Serigne Touba defoon ci mag ñi, kooku mooy Serigne Saliou, mooy borom got ak lagaan ak xambaan ak ndooka. Serigne Saliou daal yàlla nañu ko yàlla fayal. Tey nag wax dëgg yàlla ñu jël kenn ci dongaam yi muy Serigne Mourtada Ndiaye, ñu amoon luñ koy laaj. Yow Serigne Mourtada, looy nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan TV Saliou bala ñoo commencé émission bi?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu sama mbokk julli yëpp, nuyu sama mbokki dongo yi, di sant Serigne Saliou, di sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax, di la wax ne fépp foo leen nekk yàlla na fa jàmm fekk, di ñaan saa borom musal jàngoro ji nga xam ne moo daw ci àdduna, di musal ci sin bépp mbokk jullit ak fépp fu waaye mën a nekk rek, saa borom musal ci jàngoro ji suñu mbokk jullit yëpp ci barke Borom Tuubaa.
Léegi Serigne Mourtada Ndiaye, yow dama laa bëggoon a laaj leen, yow ban année nga dem daara ak nii mu nekkee yaa ngi daara ja ba léegi wala yeewee ko nga?
Ah Serigne Saliou, loolu ma tontu ci day nekk lu ma neex te it dama ci sawar, ndax xam naa ne wax dëgg yàlla daara Serigne Saliou boo mu tuddalee tuuti rek sama xol day tooy, ndax boo ne Serigne Saliou nga ne borom yërmande ja ma nga noonu. Tey jii sama baay muy te jox ma Serigne bi dama cee kontaan. Man nag depuis 2003 maa ngi dem daara ba 2020 yi may wax ak yow maa ngi ci daara ji te maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax baax, amul lenn loo xam ne ma tey maa ngi ko ci réccu.
Léegi yow diir ba nga nekk daara ja amul lenn loo xam ne réccu ko ci nekk ga nga nekk daara ja, wala boo sañoon doo dem daara, wala nekk gi nga nekk daara looy sant yàlla la daal?
Man de bu dee am na lu may rëcc sama dem daara, xanaa yéex a dem daara bi laa rëcc, waaye tey diir ma fa nekk tey ba nii may wax yow tey kontaan naa, tey amul lenn loo xamante bi lokki na sama bët ba tax ma bëgg a jóge daara ja, waaye ma gis lenn loo xamante bi tax na man lii kat faa ma jóge daara ji moo tax ma am ko, wax dëgg fa yàlla.
Nii mu nekkee Serigne Mourtada Ndiaye, bu ma la doon laaj yow lan moo la gën a neex ci sa àdduna, yow lan nga ma wax?
Loolu nga may laajte pour ma tontu la ci Serigne Baye Sall, loolu day yomb trop ci man, ndax xam naa ne wax dëgg fa yàlla looy lu ma neex lay doon, ndaxte bi may xalaat sama àdduna jamono ji li ma ci gën a neex mooy biñ ma yëkkatee jox ma sëriñ bi. Wóor na sëriñ sax ba ni ma waxee sax damay toog naan sama bàyyi bu ma joxatee sëriñ bi ba ni ma toll nii dinaa jéem a fippu dem ca daara ja jaayante ko ñëwaat.
Xam naa ne jox na la ko dara jox na maam Moussa Ka daana wax ne mboolem lu dooni saalihin ci suufu jant ba feneen yal na Saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Kon nag Serigne Saliou moom nekk na koo xam ne yërmande mbindeef yi la joo xam ne yàlla suñ borom moo ko wàcce woon ci kaw suuf, te xam naa ne képp ku nekk daaraam li nga xamee ne doon nañ lu ko digal nga di ko def, bu fekkee topp nga digal yooyu bàyyi tere yi, foo man di dem ci àdduna doo ko réccu. Sëñ Mourtada, yow ba dëkk nga gane si àdduna?
Man de kat maa ngi gane dëkk bu naan Saare Wolof, nekk ci ginnaaw Njaare, diggante moom Njaare moo ngi dox ay 5 kilomètres jàpp 6 kilomètres yooyu, xam naa loolu war dëkk boobu du naan Saare. Fa laa jógee, ba ma fa jógee am naa fa def naa fa ay lu tolloog juróom-benn at, ay juróom at, juróom-benn at jàpp juróom-ñaar. Bu ñu toxoosee ñu jóge foofu tox si Tuubaa gi di Daaru Minam, fi la ñu jëlee yëkkati ma jox ma Serigne Saliou.
Léegi sëñ Mourtada, xam naa dañuy njëkkante waxtu wi ndax sama cameraman moom mooy wax ne heure bi jot na. Sëñ Mourtada, looy tàggoo mbokk yi nga xam ne ñi nga xam ne it dañoo nekkoon daara ji jóge fa yor yeroon melokaan yoo xam ni sëñ bi yarewule doon, lan nga leen di wax?
Waaw, loolu tey moom wax dëgg yàlla moom lu kéemaan la, génn ci daara sëriñ bi mel ne ñu naan kee daara Serigne Saliou jóg. Loolu tey suñu mbokk dongo yëpp waroon cee maas moytu ko bu baax a baax, te fépp foo xam ne ab dongo nekk na fa waroo fépp di jëm ci nit ña nga xamante bi tey jii ci yow la war a roy. Waroo xool tey ni kee moo ëpp lee, loolu waroo ko xool. Loolu li nga war def mooy nga xool li la sëriñ bi yaroon ak la sëriñ bi bëggoon ci yow nga tegu ca. Lu mu yàgg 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 yàgg, lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko ci yow wala nga war ko am, danga ko am.
Waa kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, te it feebar bi nga xamee ne moo xew ci réew mi jamono jii ñu toll, ndax lëmbee na àdduna, ñu naan ko coronavirus. Ñoo ngi ñaan yàlla suñ borom mi nga xam ne it moom moo man lépp, moom fépp, moom ñëpp, te it lum am mu amal, lum ne du am du am. Ñoo ngi ñaan yàlla mu jële fi feebar bi. Sëñ Mourtada Ndiaye, yow looy tàggoo mbokk jullit yi, ñu terminer émission bi ba beneen bis incha allahu rabbi?
Waaw, li may maa ngi tàggu sama mbokk jullit yëpp rek, te ñaan borom émission bi saa borom defal ko lépp lu mu bëgg ak télé bi nga xam ne moo ubbi saa borom def ko mu jëm kanam daal ba dara bañ ko gàllankoor. Te di xam ne jamono ji ñu toll nii te Lii Sëriñ Muntaxa waxoon na ko ni lépp lu ñu dal ñu ko teg suñu bopp. Xam nga àdduna bi fii mu toll nii doy na waar, doy waar boo xamante ne bii maar de taal. Yaa ngi may dégg di ma xalaat tey jii, maa ngi gis ne àdduna tey jii boo xoolee boo demee ay Ndakaaru yooyu may bañ a tudd sax, ñu xam ne mooy xeeti baar bi demee noonu ba te ñàkk tudd ko seen yu bon yooyu ñu cay dem, nga xamante ne bii tey jii kenn mënu leen koo tëjloo. Te it lu bon la rek, lépp jàngoro bu bon bépp suñu borom natt bu ñu teg moom ñoom ñoo ko waral. Tey jii tey lii bu nee ba am ñu bëgg ñëw tëjloo suñu jàkka yeeg suñu jumaa yi, loolu tey war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax, te xam ne ñun Serigne Sam am na waxtaan nga xam daana ngànnaay jullit mooy ñaan, mooy jàng si day jàng alxuraan yi, julli di ñaan Yàlla mu jéggal ñu ci bàkkaar yi ñu am ak mboolem balaa yoo xam ne moom ñu koy teg. Jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mourtada, ñoo ngi lay sant ci dalal bin la dalal, ndax wax dëgg fa Yàlla jamono yi coono yi ak xat-xat yi bin la ko waxee mënoon nga ñoo wax leneen, waaye wax dëgg fa Yàlla nga nangul ñu ko. Kon nag ñoo ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moo la yarit, ñoo ngi ñaan Yàlla nga am gërëmam ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke, nga dem ba nekk magi lislaam, say waajur seen yaakaar ba ñuy tas ci yow ci barkeb Sëriñ Touba, ndax xam naa ne ndaw nga waaye ndaw gu sol yàpp ma nga loo bëgg daal yàlla na la ko Yàlla suñ borom defal. Yéen mbokk yi doon seetaan seen émission bi, seen site bi nga xam ne moo di TV Saliou, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox beneen ndaje ba àjjuma bi di ñëw incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.